الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi ñëwaat di continuer suñ tafsirul Quran bi. Xam ngeen ni ñu ngi woon ci suratu Naziat, ñu ngi egsi woon ci baatuk yawma tarjuf rajifa tatba'uha radifa, fa lañ taxawoon. Su ko defee rajfatu, baatuk rajfa li muy firi mooy ragal ak tremble ak tiit ak lox. Ku tiit bay lox ñu ne hiya raajifa. Su fekkee ci wàllu suuf la, moom tolloog tremblement de terre. Yàlla subhaanahu wa taala jël baat yu diis yooyu tuddee ko bis bi ni yawma tarjufu raajifa, bis bi nga xamee ni ci la nit ki di taxaw di lox pat pat pat. Tat ba uxar raadifa la ko toppaat. Su ko defee boroom xam-xam yi nag dañoo àbb firi bi, ñu ni raajifatun ak raadifa ñu ngi ci namm ëf bu njëkk bi ak ëfu ñaareel bi. Xam nga li passé waxoon nañ ni su àddina di waaj a tukki, suñ demee ba fin, ba ci fin bi, su àddina di tukki, Israfil la Yàlla subhanahu wa taala di jox ndigal mu ëf muft buft bi. Buft wax naa ni moo tolloog lu mel ni ki kerelon la nga xam ni moom la armée yi di santé. Dañ ko su ko ëffee, ñi jotoon a des ci suuf ñëpp ak lu desoon ci suuf dañuy dee, yépp ay dee. Kooku la ñuy wax rej fa, mooy première bi mu koy ëff. Su ko ëffee rek lépp lu doon dund day dee. Tat ba uha la ca toppaat raadifa, mooy beneen ëf boo xam ne daf koy ëpp ëffaat, ñëpp dekki génn ci seen biir bàmmeel taxaw ci kaw suuf. Yàlla subhaanahu wa taala ni loolu mooy màndargay bis ba taxaw na, allaaxira taxaw na. Ndax allaaxira ba léegi dafa nekk ci nit ñi ay léeb ak lëppoon. Pour ñoom bisu pénc bi ñuy wax daal ñu daje daal amut. Yàlla ne aka am bis bii may wax raajifa, nga xam ne tat ba uxa raadifa, ñaari ñaar yi ci la doomu aadama yépp di dee. Su ko defee mu ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ci melal àllaaxira bis pénc nan la nar mel. Mu ne nag bis boobu ci la yéefar yi di rëccu rëccu bu métti, dinañ rëccu lépp loo xam ne moom lañ daan ñaawale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àddina. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw di waxtaan ak ñoom dañ ko doon reetaan naan ko a iza kunna izaaman naxira, ndax suñ demee ba nekk ay yax yu fënëx nii, a inna la marduduuna fil xaafira, est-ce que yonent bi dañu delloowaat dajalewaat suñuy yax, dajalewaat suñuy yokki ba ñu dund di dundaat di reetaan ni diñ demee ba seey ba nekk suuf ak ndox ak nga xamul, nga ni dinañ ñu dajalaat tëggaat ñu muulaat ñu, nga ni ku gëmul loolu day dugg safara. Ah xaalu ñu naan tilka isan karatun xaasira, kon de ñun nar nañ perte parce que xam naa ñu ñoo nar dugg safara parce que li nga wax ni gëmuñ ko. Lii lañ doon tontu yonent bi, mu nekk kaddu yu diis. Yàlla subhanahu wa taala moom lay wane nag ni moom lay tontu ni fa innama hiya zajratun waxida fa isaahum bi saahira. Yéen a ngi fooy lu ngeen xamul de. Fa innama hiya zajratun waxida, loolu li ngeen di wax ni benn ëf rek lay doon, benn ëf bu Israfil di ëf, fa isaahum Yëguñ lu dul ñoom ñëpp bi saahirati, dañuy naan tar ci kaw suuf, àllaaxira taxaw. Su ko defee ñu dekk leen seen biir bàmmeel, fay leen, rek leen, dugal leen biir safara, yéen yéefar yi. Kon mi ngoog waanaasi àttaa ngoog, mooy fi nga xamee ni moom lañ jël tey, muy fi Yàlla subhanahu wa taala di wax ni yawma tarjufu raajifa tatba'uha raadifa. Yàlla subhanahu wa taala ni yawma tarjufu raajifa, bisa ngi ñëw dañuy ëf buft bi rek ñëpp dee, mooy dernière bisu àddina. Tatba'uha raadifa, beneen ëf buft, maanaam kerenoo dinañ ci toppaat, ci la ñëpp di dekk na génn seen biir bàmmeel. Yàlla subhaanahu wa taala na qulubun yawma isin waajifa, ay xolu yéefar ñi daan jima jaay njàmbaarte, bis boobu dañuy tiit. A raj fatu mooy tiit. Mu ni xulubun, bis boobu, xulubun am na xol yoo xam ne yawma isin, bis boobu, waajifatun, dañuy tiita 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 tiit. Absaaruha, seen bët jeex, xaashiatun, torox, ñuy xool bëtu toroxte, fit ya di firri firri. Yàlla subhanahu wa taala ni xam nga lu leen ko teg? Yaquluuna a inna la marduduuna fil xaafira. Ndax dañ doon wax ci àddina naan est-ce que ñun suñ deexee ba fënax nekk ay suuf, nañu delluwaat comme ni doon dunde bu njëkk? A iza kunna izaman naxira, ndax suñ demee ba nekk ay yax yu fënax? Xaalu, ñu naan su fekkee lu nar am de, tilka izan karatun xaasira. Kon day ñun yëg nañ ni ñu ngi ñuy dellusiwaat ci dund boo xam ne toroxte la ci ñun. Fa innamaa hiya zajratun waaxida. Yàlla subhaanahu wa taala ni loolu yàggul, benn benn ëf la ñuy ëf, lii ngeen di sikk nii taxaw. Fa izaa hum bisaahira. Kon foofu la ñuy em tey, incha Allah. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.